Ànd ba ànd jeex, ànd ak ku ragal Yàlla moo ci gën. Looloo waral ñi bëgg seeni mbir faju ànd nañu ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yàgg naa leen koo wax, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Ana ñi ñàkk yaakaar ci seeni mbir, ñi am jafe-jafe àddina ba yaakaar ni dootul jeex, ñi am gàllankoori àddina te ay liggéey teg leen ko, daw leen seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi nekk ci barab ñu dëkke laa xeex, di la gasal di la suulal, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg loo xam ni képp ku la liggéey mbaamu suulal la, daañu la nettalil ay mbiram. Bu dee da ngaa bëgg ku la dugal xalwatu, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Mi ngi ak ay sangat yu yéeme yu doy waar, kaaraange, bayre, ubbeeku, gàllaaju kër, ñàkk ab sëy, ku ay mbiram am gàllankoor, jigéen ju am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy, góor gu tële ci sa biir néegu sëy, kuy liggéenti ay kayit ci biir réew meeg bitim réew mu tëla ticc, àdduna yépp Serigne Abdoul Aziz Diaw lañ ciy waxtaanee. Ay mbiri mag la yor de, maa la ko wax de. Ma nga fële ca Thiès Madinatu Rahma di quartier Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi yëg ak njaaxle ak njàqare ci sa yaram, ngeen mën koo jot ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92.
Claire White moo leen di may seen série Appartement 2.
Lu fay xew appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Lay topp ko bëgg.
Wax nga dëgg, aw ma droit fekk jabaru jaambur di wax ak moom, mais lan moo tax nga yow fekk gelu jaambur fi ñu gën a bëggantee, seen diggante neex lool, nga ne ko doññet dem yóbbu ko sa kër? Ndegam aw ma droit boobu, yow tamit amoo droit boobu.
Nag soo ma joxee 1 million, ma ne la bu subaa jàmm ma demal la dëkk ba 3 fan.
Waaw.
Su ma ñëwee ñeenteelu fan bu yóbbu nga yónni say mbokk.
Alxayri bi day jub.
Amu yéen amul wax.
Waa, xam nga nag yaay, maanaam Ndeye Ndiaye, man lépp lu ma def ci moom rek, maanaam lu ma deful ci moom rek, dama ko amul.
Billaay dëgg la.
Te Ndeye Ndiaye sama diggante ak moom yàgg na. Ngeen la ba fii.
Waaw, yàgg na.
Bëgg naa ko lu ne dégg naa ko ci.
Yow tamit nga gore lool, nga gore lool.
Ah, du ma bàyyi, du ma bàyyi, man lakkat laa.
Oh,
Bu ma xasee ba jàpp, du ma bàyyi.
Nga jóge ca àll ba kenn xamul foo jóge, ñu héberger la fii. Yaa ngi dégg, da ngay mën a régler, munoo régler du man, xam nga li ma capable.
Waaw, jëme Abalaay moo leen yor yéen yaar yëpp, yéen yëpp Abalaay mooy yor.
Xam nga li ma Waaw, Ablaye suñu yoree war na.
Abalaay mooy yor.
Ablaye ñun la bokkal, sama rakk la takk.
Waaw, léegi Léegi nag Ah, lu ma bokk ak Ablaye.
Yow loo bokk ak Ablaye? Waaw, loo bokk ak Ablaye?
Lu ma bokk ak Ablaye.
Waaw, loo bokk ak moom?
Suñu ñaari yaay, seen ñaari yaay, suñu ñaari yaay, seen ñaari yaay ñoo bokk ñaari yaay.
Madame, maa bëggoon nañu kaa. Kaaw jàmm, kaaw sellal, amul jëw. Nañ kaa suñ bopp. Ndax Chacha am na lu ma wax. Mooy sa diggante papa, ni papa daa war a ñëw ne dalay takk si. Ngay diit diital ak di naan xaaral ak c'est que c'est-à-dire fii amatul ñu fiy xaar. Ndey, léegi ñun ay mag lañ. Soit dangay xool benn góor boo xam ne amal na la njëriñ, bëgg nga ko, nga toog ànd ak moom, wala soit nga toog ba gis lu la gënal, ndax dugg bee génn bi à la fin da ngay ñàkk fayda. Man xam naa ci dara, façon bu ne engagé naa ko, façon rabu àll bu ne doxaan si na ma, maa ngi nii Cheikh Fadio mënu fexe ba ma. Yaa ngi comprendre? Chacha na comme que dem na ndeysaan ba ciy wax ak papa, kon papa xam nga ne instant yi déterminé na. Yow it demal nga sëyi.
Comprendre ma bu baax de. Chacha moo dem di wax ak papa ci affaire mariage.
Waaw, papa expliqué ko li mu bëgg sa diggante ak moom yëpp, léegi nag mu ñëw ne man naa ko ci jàppale pour yow nga dem sëy ak papa.
Léegi yow Chacha moom man maa ko sant mu ne wax ak papa.
Waaw, lu ko ci sant sama.
De ba mag ba ci lan dafa xam sama diggante ak papa, kañ la ko xam? Chacha kañ la fi ba war a dem ci papa? Gis nga Chacha lépp lu mu def rek am na lu tax. Xam naa ko, lii mu dem di wax ak papa naturel. Xam naa jikko te Chacha boo musuma ko boole sama vie, kon lu si yoonam sama vie ba muy dem di wax ak papa.
Ndey yow Dangaa ñaaw njort.
Man maa ko yebal. Ñaaw ma njort waru faa dem, dangaa xam lan la fa wax. Yow Chacha, yow xam nga ni moom suñu noonu pokotaan la, yow xam nga lool bu baax. Waxu fa jàmm, waxu fa jàmm. Bu papa naroon takk sax leer na ma ni Fi mu toll nii mën naa am lu mu wax ci xelam ba kooku toog am na fitam. Gis nga Chacha lim ñu def ci mois yi yëpp, yow gis nga ko, dara ump la ci. Man nag samay mbir a ko dese, baax na, dinaa xam.
Yow waaye Ndeye Ndiaye, ban problème nga am?
Aw ma problème de, musuma am problème, musuma am problème, aw ma benn problème.
Yow Chacha, wax dëgg Yàlla, luñ ko mënti waxal, su fekkoon daf laa waxal wax ju ñaaw ca papa, du egsi ci man ne ma fexeel papa mi bëgg na Ndeye Ndiaye, bëgg na koo takk, fexeel Ndeye Ndiaye nangul ko ndax góor gu baax la. Waaw, kooku yàq na la fa.
Kon léegi loolu nag moom, man nag maa ngi doon comprendre le fait que moom mu nangu ñëw rek de wax la ko.
Waaw.
Am na lu xew, am na lu ci lëndëm. Parce que ne man dofuma, damaa xam ni koy Chacha bu baax. Chacha ku ma tegaloon livre ne ma bind ci jikkoom yépp, dinaa jeexal livre boobu ba àbbaat beneen.
C'est que Ndeye, nit ki da ngay ànd ak moom des fois, ay jikkoom ak ay qualité am ak défaut yëpp nga accepté ko. Tey maa ngi ni da ngaa accepté samay qualité ak samay défaut, man it noonu am ngay défaut, maa ngi ni accepté ko. Kon nag arrêteel, arrêteel, bàyyi Chacha nag mu dund dundam.
Ma ne bàyyi ma ko, dama léegi dama koy topp, dinaa xam lan moo tax Chacha dem di wax ak papa. Dinaa gis papa. Yow noppi rek.
Nga xam maa sonn man seen mbir.
Bu yeboo nga sonn, sama yoon nekku ci. Chacha dugaluma ko sama vie privée, yoonam nekku ci, yoonam nekku ci, te dinaa ko lijjanti, dinaa ko lijjanti de.
Léegi Wax ma la nga dem fa di histoire ak moom wala ngay xuloo moom de.
Non, man dama koy lijjanti. Man Fatou Kiné, man nee naa sama problème du fanaan, man sama problème du fanaan.
Ama yow Ndeye Ndiaye mi moom kañ la bëre histoire nii? Ah wala Ndeye dañoo ne temps yi da nga am doole too ngay lekk wala lan ngay lekk ba yaakaar ne koo gis rek war nga koo songu. Demal ci Chacha ba mu ruq la.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taxi man, li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man hey. Appartement bi faaw ñu fay courant.
Eh, taxawal.
Lan la?
Eh, déglu ba ma dégloo rek di nga dégg. Sànq Fatou Kiné daf ma doon wax nee na dangaa gis papa doon wax ak moom di ko wax samay wax.
Waaw, papa maa ko woolu woon. Waaw.
Léegi yow looy woolu si papa, lan nga ko doon doyee di lool?
Xanaa nekk sa mag.
Yow man maa ne nga woolu papa.
Waaw, waxoo ma ko, waaye man maa ko woo.
Léegi lan nga ko doon doyee?
Waxtaan seen diggante yéen ñaar, ndax looloo ma war, maay sa mag di. Ma gis papa mu bëgg la lool, mu fiy jaabante guddeeg bëccëg, ma woo ko nag.
Ok.
Mu wax ma ne ma ku la bëgg la te ku la bëgg a teral dalaa bëgg a takk, ci yow la des. Ma ne ko loolu koy bàyyi ko sama loxo, naa ko lijjanti. Waaw, ndax defe naa ne sëy mooy sagu jigéen. Fatou Kiné am na jëkkëram kay, yow wutal sa jëkkër nga dem ñibbi. Ah, nga dem sëyi.
Ok. Waa baax na. Yow yaa woo papa waxtaan ngeen.
Waaw.
Nga wax ma lii ngay wax nii.
Waaw.
D'accord, dégg naa. Léegi yow wax ma ñaata la papa fay.
Papa Faye bu ma waxati loolu de.
Ah.
Yow lu may fayee ko ci yow? Gis nga Ndeye Ndiaye, man duma sa morom, dégg nga li ma la wax?
Sacha. Eh, moroom sa ñaari takk-takk moom.
Yow mën nga def ne saa yu ma defee lu baax rek lu bon fekk ma ci yow.
Parce que Sacha, man dama laa xam. Yow li ma xam ci yow moo bari. Doo def dara ci merci.
Xam naa ne dëkk bi moom def lu baax war na fee xeewi.
Man la yow may ma sama jaam yow mujjee.
Yow ngay sama raq, ah, ma war a dox ci say mbir, jël sama alal def ci, nga naan damaa dem laaj papa xaalis.
Waaw, danga koo fayeeku, dama laa xam ndax yaa dërëm ngay jaamu.
Damaa dem laaj ko. Gis nga Ndeye Ndiaye, yi may taqal ak yi may tuumaal na dakk.
Mu du dak, du dak.
Man duma sa morom. Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Dama ne.
Bàyyil booy boobu ngay woo si angal bi. Booy Alsaane, yow dangaa defe ne man xawma li ngay def yow. Bul ko wuy dee booy. Foo tib la foo tit. Ça va? Jànk ndaw mu ngi nii waay. C'est ça va? Da nga def bul ma mere, man xam naa da nga ma mere. Waruloo ma mere, bul ma mere. Affaire bi circonstance la rek. Du jikko jamono la quoi. Bul ma topp nag, man xam-xam rek. Man damay nekk paa yoo xam ne ay zigalo yi day ndege.
Yow de yaakaar naa soo amoon jom du ma dox nga may dogaale li ma woo.
Ah
Te li ma def ni lépp.
non, c'est que keroog ni mu demee la moo tax. Keroog ni mu demee si kaw, xam nga, bëggoon naa ñu def effort man ak yow, xam nga, am lu ñu waxtaanee yooyu noonu. Xam nga des fois tamit kaay moo la nag, gis nga des fois doog anante nii, des fois du ñàkk nit bugg lu la neex ba mu fende. Xam nga dama bëggoon lu la neex rek.
Mais tamit lu tax yéen góor ñi ngeen complexe, ngeen am complexe? Soo leen amul xaalis Nga wax nga wane li nga mel naturel, ñu bëgg leen noonu. Mais am naa appartement, am naa kër, am naa oto, loolu teew relation.
Waaw, c'est vrai.
Soo ma ko waxoon naturel li nga am, man su ma la bëggee dama lay bëgg, ndax man xooluma li nga am, xooluma li nga ñàkk, ndax loolu mooy amour.
Billaay ndeysaan, c'est ça. Wallaay.
Waaw.
Sa yoon nekku sama vie privée laa la wax. Mayatuma la ngay lijjanti kenn laa la wax, xam naa la.
Maa ko lijjanti.
Loo def defoo ko ndax merci.
Maa ko lijjanti ba mu neex.
Defoo ko ci merci, xam naa la.
Gis nga yow tey sa yëf yooyu sax bu ma ko waxati. Man mënumaa nekk sa mag, lu baax lu ma la defal nga ne damaa tiit wala dara.
Maa tay, maa ko wax ndax di yow yaa yow
Gis nga boo waxatee maa tey dama la boo waxatee maa tey man kii yabaate man ngay waxal maa tey. Yow laay may ma kii waay yow.
Defal nag. Kii sa rakk la yow tamit.
Laay sax may ma kii.
Wuy ma, kii sa rakk la.
Non laay, xam nga lu ma metti, dangaa gaaw a génn.
Man duma Fatou Kiné de, Fatou Kiné
Non,
Kii
ngay nax.
non, déglu.
mënoon nga ma koo may, dinaa la dëbb mel ne lu ma bañ a tudd yow.
Chacha,
Loolu laay xaar.
Waa baax na.
Chacha, loolu moo dul yoon. Kii sa rakk la, am na yoo xam ne war fa àgg sa ak moom.
Magoo maa moom.
Wax dëgg Yàlla, kii sa nawle la tamit.
Waaye laay saw, man waruma mën a gis papa di fi ñëw bëgg Ndey Njaay ba mu jeex. Ndey Njaay di sama raq, du ma woo papa waxtaan ak moom. Ndey Njaay lu ma wax ci lu baax rek mu ne lu bon la. Pour lan?
Parce que danga ko deful ndax baax baax.
Waa déglu.
Defoo ko ndax baax.
Waa waa Chacha, waa wuy ma.
Yow dama laa xam sa chat. Man duma Fatou Kiné nag. Fatou Kiné ngay tànce laara waaye man doo ma ci boole.
Nday, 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 wuy ma. Chacha, lu baax nga ci doon jublu. Moom dootul xale, nee na magum jëmm la. Ba ko mu lijjanti yëfam.
Waaw kañ nag dama bàyyi ma gérer sama bopp.
Ba ko mu lijjanti ay yëfam. Man
Gis nga laay saw,
Sëy sëy
jàmm rek laa bëgg. Non, déglu.
laay saw, gis nga bu dëgg jotee dañuy wax.
sëy.
Gis nga kii gisu fi kenn, man la fi gis.
Waa
Gis nga bu amee ku ko bëgg war naa cee mën a dox ba mu jeex. Munul am ku ma mag.
waaw, loolu dëgg la.
Ndey Njaay su ma waxee rek waxuma dara daf may songa ki di ma saa kii dinaa
Waa
Maa tay doo ma def dërëm.
ko rey ci biir kër gi.
Chacha, nday, nday, wuy ma Chacha, fii nag sama kër la.
Sama magu bopp laa, sa yoon nekk sama vie privée.
Fii nag sama kër la. Déglu nday, nday, jox ko cëru mag rek mu jeex. Li ngay sa moom mooy bëggante tamit, bëggante woo Chacha ba ko bëggam.
Waaw kañ nag kañ kenn du ma mariage forcé.
Nañ waxtaan rek tamit. Comprendre nga? Nday, yow aussi kii sa mag la, jox ko cër.
Laay saw, d'accord.
Kii sa mag la tamit, jox ko cër. Bu ko dépassé.
Kii du nitu dara.
Lu ci mën a am après ngeen toog ngeen waxtaanee ko. Bu demee ba ni la bëgg naa diw. Chacha, kii laa bëgg, nday ñëw ne la kii laa bëgg Chacha. Jàpp bu waa ngeen def, mais moom waxagu la dara, joxagu la accord. Nañ waxtaan ba waa jeex.
Ñu toogandoo di woote. Yow yaa ma ëpp fit.
Waa d'accord, mais
Laay saw,
Looy woote?
nday sa mag la, garaaw, calme.
li nga wax dégg naa ko.
Waa d'accord.
Yow dama doon dem dematuma, kii dina dugg néegam fekk ma ci néeg ba, fekk ma dinaa la def loo xamante ni
Ah. Maa la fay fekk ak jàmm.
Wuyu ma.
yow gis yow laay fa may ma kii waay yow may ma kii
Chacha, Chacha. Chacha, wuyu ma. Chacha, fii nag sama appartement de, am na ñu nekk ci biti.
yow ba nga fekk ma ci biir.
Am na ñu ne ci biti de, coow li du ma ko mën de.
Sa gàttaay boobu ngay mel ni dërëm.
Coow li du ma ko mën de, Chacha.
Yow daal yaa ma tooñ. Mënoon nga maa may kii rek.
L'amour loolu la. L'amour da ngay wax vrai quoi. Da ngay wax la vérité de l'amour.
Waaye yow defoo ko de.
Man kay dama xaw a faussé tuuti calcul bii rek.
Waaw.
Pour man su ma defee loolu noonu la foofu la action yi di baaxee.
Moo foofu nga yàqulee nag.
Hein?
Daloo si sax.
Ah.
Daloo si. Xam naa ne moomoo lépp, xam naa ne yow moom li nga yor moom.
Léegi ne li nga wax dëgg la de. Léegi nag wala damay wax nag la vérité pour l'amour bi mun a accroché. Waaw, wax dëgg Yàlla lii mooy wax dëgg Yàlla, maa ngi nii sant Yàlla, alhamdulillah. Waaye léegi nag lan nga fan nga doon dem ni?
Mu ne dama doon dem 20 000 laa bëgg a lijjanti, daa ma am soxla.
20 000? Non, loolu du problème moom. Bu fekkee 20 000 kese. Ah non non, loolu moom bokkul ak bi ma lay fen si prama yi de.
Ah, ba dëgg la.
Ma lay fen di la wax déedéet, bokkul, kooku dama koy gérer. Dañuy nay
Ah, man ne léegi loo ma wax day dugg fii génn fii.
bii nag bu duggee na toog, bu mu génne de, bu duggee rek na am salon foofu mu toog foofu.
Ah waaw, kon baax na, bii mooy doon dernière fois de.
Waaw, maa la ko wax. Waaw, léegi dañuy du am fu ñu dem rek ñu toog waxtaan 35 minutes wala yooyu.
Yow bàyyi woo 35 minutes ba léegi.
Waaw,
Yow bëgg nga 35 minutes le.
pour ñu dem waxtaan kese la.
Ah, toog dong.
Waaw, lan lay nekk leneen.
Waaw, kon baax na.
Xam nga ñu bu dañu defe ne 35 minutes dangay xalaat ni déedéet, 35 minutes day waxtaan.
Mais en tout cas daal yaa ngi si esprit jàmbur yi.
Xam nga te affaire bi ay siyaas, xam nga affaire bi ay siyaas, xam nga loolu la. Xam nga nit ñi dañuy nekk di kii, mais xam nga
Wala 35 minutes doo ko changé. Nga def 10 minutes.
ma saase ko 10 minutes day tuuti naka yow itam. Bàyyil ma wàññi, bàyyil ma wàññi 3000, man de 27 minutes, 27 baax na ay siyaas.
35 minutes bari na de. Waaw, kon baax na.
Ah, baax na. Ah, ma jóg ñu doxantu.
Kañ dem.
Jox ma la
Li ma def nag bu ma ko defati nag.
xalaatuma ko.
Waaw, xam naa ay puus nga yor.
Ku la nax moo neexul, boo neexul, mais gis nga ku la nax.
Comme ma mère me le disait, un foyer bien entretenu est le secret pour maintenir la stabilité du couple. C'est pourquoi je prends soin de mon cocon familial.
Mais surtout, de l'éclat de mon teint. J'ai fait confiance à Clear White. Ce soin hydrate, assouplit et illumine ma peau. Avec Clear White, je scintille. La gamme éclaircissante Clear White existe en lait, en crème de corps, en crème spéciale visage, formulée pour harmoniser votre teint. Pour une efficacité renforcée, nous vous conseillons d'utiliser en appui le sérum éclaircissant et le savon clarifiant. Disponible sur tout le territoire. El Paradis Cosmétique, la beauté au pluriel.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taximan, li ngay war maa ko yor ñëwal def ci man hey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi.
Yow booy, loo may wooyee? Et puis ku la jox sama numéro?
Ma tege ne woon doo wàcc.
Pourquoi duma wàcc? Et puis boo ma soxlaa dañuy dem nga yëg ci kaw, bul ma woo di ma teg ci biti.
Eh yow, bu ñu yéegee ci kaw du sa arrangement.
Mais waxoo dëgg, man daa am lu may nëbb ba new sama arrangement. Nañ dem ci kaw.
Gis nga boo yéexoon a wàcc ci kaw laa lay fekk kalaate bomb bi, parce que xam naa ne li ma indi du sa arrangement. Sa jabar ju njëkk ja Ardo fase woo ko.
Bo waaw, yow booy, yow yaa mën a fen yow.
Yow man maa mën a fen ba pare ngay gersu.
Mais da ngay fen yow fan yow fan yow kan mooy Ardo ak kan moo la wax loolu?
Tey mën nga fàtte Ardo.
Kan moo la wax fasewu ma ko?
Asu
Koy asu
copine Ardo moom laa expliqué maanaam sama digganteeg Fatou Kiné li ma ci arrivé yépp, moom ma tegal carrément que ni yow fase woo Fatou Kiné, fase woo Ardo.
mais yow Cheikh, li ngay def nii lan lay rapporter, lan nga ciy gagné? Yow Cheikh, doo nekk nit nga def yëfu nit quoi. Pourquoi ngay def yi di gas di dem ci ay Astu mu lay expliquer?
Laay wax naa la ko, waxati la ko, mënoo maa dégg. Nee naa la sa digganteeg Fatou Kiné non du sedd benn yoon. Lu leer laa lay wax nii, te bu liy jàllee leneen a ngi ñëwaat.
Boy
Voilà
yow lan nga bëgg?
li ma bëgg yow xamoo ko laay.
Non non
Depuis boobu ba léegi xamoo lan laay dox, ci lan laay dox, xamuloo ko.
non, waxuma li nga bëgg.
Xam lan laa bëgg mooy que nga sa digganteeg Fatou Kiné tas, man ma may ko ba iddaam jeex ma takk ko, loolu laa bëgg.
Waaw waaw, mais booy yow est-ce que góor nga? Non damay laaj ndax yow garçon nga, góor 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 Yàlla quoi, homme dëgg, góor Yàlla nga xam ne kii yëfu góor dëgg laay def. Yow est-ce que genre boobu nga? Yow wér nga booy?
Laay góor Yàlla la wala duma góor Yàlla, garaawul, bu la neex nga xalaatee nu mu la neex.
Booy yow yaa ngi sa xel. Man ma bàyyi Fatou Kiné ma fase ko, maanaam bu idaam jeexee yow nga ñëw takk ko.
Mais yow li ma lijjanti yëpp ba xam nu mu demee, loolu ku amul xel dina ko lijjanti.
Ah d'accord booy, loolu mënu ne. Fatou Kiné sama jabar la, ñu def ma lew te sa yëfu dof yi ngay def nii moo tax ma fase ko. Damaa bëgg nga fekk yow dof nga kon ne li dof fasewu ma Fatou Kiné.
Gis nga une semaine laa la may, su ma ñëwaatee fii damay bombarder appartement bi, dinaa xamal Fatou Kiné moom du première dame, ñaareel la.
Booy bi mi ngi mel ni unk moom, booy bi daraam jagul, booy bi jantalul, booy bi jàmbare na, booy bi mën na fen. Léegi te tas say jàmbur yi la nekk. Mais booy bi est-ce que ça va? Ki caaxaanul de.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taximan, li ngay war maa ko yor ñëwal def ci man hey. Appartement bi faaw ñu fay courant.
Dugg dugg dugg
Wallaay wax man toujours day yóbba sama fit bi toog.
toog toog.
Ah, lan mooy xew encore? Lu xew?
Gaaw. Seex sa jarbaat
Waa Cheikh Tidiane, waaw, dafa la woo encore.
daf ma woo fii. Waaw
Kii moo ñàkk a jom nag,
gaaw, damaa dajeeg moom fii léegi,
kii moo ñàkk a jom.
mu may wax sama diggante ak Ardo, naan ma sama jabar bu njëkk bi,
Ardo, waaw Ardo.
naan ma fasewuma ko.
Ah wallaay si nga bon jabar bu njëkk bi Ardo.
Waaw Ardo, waaw Léegi nag.
Waaw.
Moom xaw ma fu mu xamee ni fase wu ma ko. Man moom fase naa ko.
Non.
Mais fase naa ko sama xel.
Ata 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 bu affaire bi jaxasoo na sama bopp de. Abalaay, yow kon ni ngay nekk fii si prama yëpp da nga amoon jabar, lan moo taxoon sa jabar ñëwul woon si prama yi?
C'est parce que nekku fi.
Lu taxoon nekkul foofu? Da nga ko fase woon?
Waaw, dama ko fase woon, mais nag dafa dem.
Ah, da ngeen xuloo mu dem.
Waaw, man ma jàpp ni fase naa ko parce que ba tey gisaatuma ko.
Ah Abalaay, defoon nank moom taxawul, nga taxaw nga ne ko fase naa la.
Mais fase naa ko rek.
Noo ko fasee yow? Noo ko fasee?
Parce que dem na yoonam, xuloo nañ, dem na yoonam. Boobu ba tey ñëwaatu, gisante wuñu.
Loolu du fase, loolu du fase, loolu fay la tudd, fay. Loolu la ñuy tudde fay.
Waaw kaaw, problème bi mooy
Dafa yanu bagage mu dem seen kër.
problème bi ne mooy
Boo léegi taxawoo nga wax ko ne ko divorcé.
déedéet, te Seex te déedéet, sama jabar.
Abalaay, kooku sa jabar la. Si sa jabar, sa jabar la.
Fatou Kiné mooy sama jabar, wax
Kooku munul ñàkk a nekk sa jabar.
Du sama jabar, moo ko forcé.
Te danga ko wax may naa la baat, waxuloo ko may naa la baat, yow may loo ko baat, moom taxawul mu ñaan baat. Kon kay baat demul, boo léegi baat mu ngi des fu mu war a des. Abalaay.
Seex nag day wax,
Waaw.
daf may jéem a chantage pour wax jéem ko wax Fatou Kiné ak yooyu.
Ah, Seex dafa xam diggante boobu.
Waaw, dafa xaw ma nag mu def ba xam ko, waxal ak moom.
Doomu haram la, dafa garaaw. Seex mooy xam na loolu. Xanaa yow looy def boo Seex xam foofu?
Problème am na de.
Xanaa dangay demoon foofu.
Lu ma ci xam? Déedéet, Seex day enquête, nee na day xeex ak man parce que man maa nangu Fatou Kiné.
Léegi Seex ah loolu garaaw na.
Kaaw, woowu ma la fii pour dama bëgg nga jàppale ma ci.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, Seex moom fan yële passé wuloo nañu man ak moom boo mu am menace de mort, moom mu def ma menace de mort. Léegi nag dinaa xool fan rokk laa koy jaar pour wax ak moom.
Jubóol ak moom gaaw nga réglé lii de. Kaa la de, kaa la.
Kaala de. Abalaay naka yow nag.
Booy bi doomu xaj la.
Abalaay yow nag, Abalaay yow nag, si affaire dafa garaaw de. Sa rawaan moo tàng, sa rawaan si boppam moo tàng, Abalaay.
Waaw, loo xam ko sama rawaan bay xam tàngaayam.
Dama xam loolu rek, lu jóge si lii rek beneen ñëwaat.
Vraiment, waaw, loolu am na de.
Sa rawaan moo tàng.
Loolu am na de, boo jógee ci lii rek dal ci lii.
Pii ay loolu problème.
C'est difficile ah.
Léegi xanaa kon léegi ki ne ñaareel lay naka?
Waaye benn jabar laa am, Kiné mooy sama jabar.
Te loolu nag yow itam nag xamal ne nag yow itam nag sa awot fas loo ko nag.
Waa léegi bu ñëwee ma fase ko, Kiné mooy sama jabar.
Waaw, pour l'instant bu ñëwee nga fas. Waaw, waaye pour l'instant ki ne deuxième femme la.
Problème bi nag mooy bugguma bu ñëw. Bu problème bi mooy bugguma mu ñëw parce que bu ñëwee problème mën na am, Kiné mën na mer. Kiné mooy aawa.
Ki ne bugg na boo pare, ki ne bugg na boo pare. Man nag après dogal ma sama soxla man it. Si damay dog sa soxla rek, doo dog sama soxla. Fa ndee Njaay la.
Baax na, Yàlla bari na sutura.
Jeex ma, c'est ça, kon baax na.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taximan li ngay war maa ko.
Claire White moo leen doon may seen série Appartement 2.
Ànd ba ànd jeex, ànd ak ku ragal Yàlla moo ci gën. Looloo waral ñi bëgg seeni mbir faju ànd nañu ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yàgg naa leen koo wax, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah. Lan leen bant. Ana ñi ñàkk yaakaar ci seeni mbir, ñi am jafe-jafe àddina ba yaakaar ni dootul jeex, ñi am gàllankoori àddina te ay liggéey teg leen ko, daw leen seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi nekk ci barab ñu dëkke laa xeex, di la gasal di la suulal, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg loo xam ni képp ku la liggéey mbaamu suulal la, daañu la nettalil ay mbiram. Bu dee da ngaa bëgg ku la dugal xalwatu, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Mi ngeek ay sangat yu yéeme yu doy waar, kaaraange, bayre, ubbeeku, gàllaaju kër, ñàkk ab sëy, ku ay mbiram am gàllankoor, jigéen ju am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy, góor gu tële ci sa biir néegu sëy, kuy liggéenti ay kayit ci biir réew meeg bitim réew mu tëla ticc, àdduna yépp Serigne Abdoul Aziz Diaw lañ ciy waxtaanee. Ay mbiri mag la yor de, maa la ko wax de. Ma nga fële ca Thiès Madinatu Rahma di quartier Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi yëg ak njaaxle njàqare ci sa yaram, ngeen mën koo jot ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92.
Lu fay xew appartement de lu fay xew waay.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné Demba